Conférence thème couvre-feu falla xeek naxasaale bu doon aaye la ñu ne président Macky Sall ak nguuram mokkal nañu ko diggante altine ak talaata bés doxu fi. Kon ana lan moo fi jar yàkkamti bay falaxe luwaay réew mi? Ba Sénégal amee ba tey lu ni mel musu fee am, ay gouverneur di jël dogalub couvre-feu bay yegg ci diirub 8 fan. Bu doon ci football la, jox nañ leen carton rouge ba ñu génn abal ñu. Président, bul may say kontar lu ñu lay xeebee ba di la ci mën a kaañoo ëllëg. Réew mi as tuut li nga fi fekk ci démocratie, ndax nag fàtte xaju fi rik sàmmal ñu ko. Gannaaw indépendance, képp ku fi gane àddina, boo jiitee réew mu mel ni Sénégal, say jafe-jafe waru la mën a bari. Naam, faqasalu mënu la ñàkk, waaye boo ko bëggee def yoonu tool, da ngay bëgg daal di tas yaakaar. Askan wi dañoo bennoo woon am ci yow yaakaar. Ñetti élection ngi nii, muy présidentielle, législative ak locale. Dara leerul ci àpp bi, lépp lëndëm. Naam, ku jëg politique gi am nañ ci wàll, waaye kenn falu leen, yow la ñu fal, yow président. Mandargay démocratie nag, la ca jiitu mooy sàmmonteeg armanaatu wote yi, te moo di nga bañ a naxasaale ci calendrier républicain bi. Waxoon nga fi ni amatuloo dara looy njuuj njaaj. Bu mu yem ci wax, jëfe ko. Bartrel carte gi, opposition bi ñoom itam nañ ko kupp, ñu wuti ko, njëkkee ko ci maire yi, ku mën sa morom gagné. Lii bokk na ci li ñuy xaar ci yow président. Wasalaam, ba beneen conférence.